Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa maulana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi tawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba, ñu ngi delluwaat di leen nuyu, di leen ziyaare, di leen balu àq, di ñaan suñu Boroom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal suñu bàkkaar te xiir ñu ci njub te saxal ci barke Serigne Touba Xaadimu Rasul. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat ni ci seen émission L'Academia. Tey jii nag ñu dalal ki nga xam ne nii moo di Serigne Mourtada Kébé, yore sunu desk italien. Jamono yu nekk léeg-léeg bu yu mel ni xewee, élection yi jàll, référendaire yi jàll, mooy li nga xam ne nii moo fi bees. Ñu woo ko fi nag ginnaaw bi mu jàllee ngir mu indi ci xalaatam. Serigne Mourtada, ma jox la kàddu gi nga nuyu mbokk yi bala maa ñëw ci point yi ñu tànnoon ngir waxtaan ci.
Jërëjëf sëñ Lamine, bismillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Gannaaw bi ma la nuyoo, di la ndokkeel te di leen jaajëfal ci liggéey bu rafet bi ngeen di amal.
Jërëjëf.
Te di seetlu ne fan yi rek am ngeen ay ndam yu rëy yu ngeen am ci liggéey yi ngeen doon def fële ci Tokyo. Google tànn réew yu bari, ñu tànn ci Sénégal, yéen ñu tànn leen ci yàgg yéen ak ñeneen fii ci Sénégal ak li muy rëy rëy. Loolu nag ngir tas jàmm ak liggéey bu rafet moo ko waral, ñu ngeen ci ndokkal.
Jërëjëf, jërëjëf Cheikh Mouhamadou Mourtada. Loolu tam am ngeen ci participation bu baax, parce que bu ñu demee ba dañu invité yéen itam, def ngeen ci liggéey bi bu rëy boo xam ne nii loolu moo sabab loolu. Yéen itam ñu ngi leen ci gërëm bu baax. Mbokk yi nga xam ne yéen a ngi ñu bàyyi xel ci biir réew mi ak bitim réew, ñu ngi dellu di leen jaajëfal, di leen wax itam ngeen abonné ci site bi te it télécharger application Al Azhar Touba, soit Android wala Apple. Ñu ngi leen koy ñaan ndax loolu suñ dimbal la. Sëñ Mourtala, ñu ngi dellu di présenter sëñ Mourtala Kébé mi nga xam ne ni moom lañ dalal tey, moom Soxna Waalo Mbacke, moom Serigne Saliou Mbacke, di boroom xam-xam, di jàngalekat, di bindkat, di gëstukat itam, waaye nag di opérateur économique, di yëngu ci domaine yu bari ci wàllu BTP ak yeneen domaines yu bari ci wàllu économie. Ba duñ sore ci wàllu googu, mais rek loolu ñu wax leen ko ci ne leen moom la ñuy dalal tey fii ci studio Al Azhar Touba ngir waxtaan ak moom ci lu aju ci élection référendaire yi nga xam ne nii jàll na. Serigne Mourtada, ñu ngi ñëw ci point bu am solo, ñu njëkkee ko, mooy résultat yi nga xam ne nii am nañ ko ci ak taux de participation bi nga xam ne dafa faible ba jéggi dayoo. Loolu loo ci xalaat?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine. Waaw, loolu daal man gis naa ne mooy bokk na ci niñ doxale réew mi nga xam ne ni di ñaan population bi. Dañ ne 14 millions lañ ak ay poussière. Ñu néew ñoo ci bindu. 5 millions ñoo bindu. Kon boo jëlee ñetti nit ñu ne kenn kaa bind. Boole ci ñi bindu it, ñu ne ay vers 40% ñoo woote. Kon day mel ni juróomi nit ñoo jël. Ci li ñu woote di réforme constitutionnelle bi, kenn moo ci ànd, ndax ñaar lañ ne ñoo woote te kenn ki nee na déet daanaka. Kon juróomi nit ñoo jël, kenn moo ci ànd. Loolu nag ci loo xam ne nii ñëpp a ko bokk, ñu war ko waxtaane. Loolu jaroon na ñi ŋànk réew mi ñu gën ci tiit te xalaat ci. Seet nu ñuy gën a boole nit ñi. Man li ma gën a yaakaar ne bokk na ci mooy réew mi ñu bari binduñu leen. Ñu bari wàññiwuñ leen. Fi ne bu mel ni Touba gi ni ñu ko wàññee, dañ ne 600 000 habitants lañ. Wàññi bu mujj bee war naa mat 2010 la. Ñu ne woon 560 nangam, nga xam ne 40 000 personnes. Wàññiwuñ xale yi, wàññiwuñ, xamuñ taux de population bi daanaka. Loolu bokk na ci doo mën a xam kon ñan ñoo wàññi, ñan ñoo bindu ak ñoo binduwul. Loolu nag gouvernement la war. Am na ci loo xam ne lu mel ni Touba boo ko jëlee, 250 000 électeurs moo fi am ci 600 000 habitants. Kon day mel ni genn wàllu population bi. Bu dee daa topp ni réew mi bindoo, nga xam ne 14 millions lañ. Cinq bindu, kon Touba 700 000 lañ war a doon. Kon wàññi bu réew mi jiwum defe naa ne war nañ koo xoolaat. Léegi nag taux bi, man damaa ragal ne it bokk na ci yu bëree bëri mooy boo demee ci réew yu mel ni Iran, réew yooyu nga xam ne dañoo càmbat seeni nekkin ba def révolution. Ba nit ñi xam liñ bokk. Taux ba musta weesu 80% daanaka. Parce que nit ñi dañoo am, dañoo bëgg élection. Xam ne ci nekk fii nag, élection yi day mel nit ñi yëfi jàmbur la. Kon loolu waroon nañoo xoolaat nu ñu def ba Taux bi gën a yokku. Boo jëlee fu mel ni Touba rek, nit ñi war nañu gën a bindu ci ngir li muy jur dana tax nit ñi gën leen a bàyyi xel ci ay élection. Bu fekkee nit ñi fi dëkk bindu nañ, ñu ne 250 lañ fi ne, bu ñu yokkoon ba nekk 300 wala 400, dana tax ba ñiy laaj baat yi, ñiy soxla njëriñ ci ñun, ñooñu dinañ gën a ñëw di ñu bàyyi xel.
Ba noppi gën laa wekk.
Waxuma la nag bàyyi xel gi ñu bàyyi Sëñ Tuubaa ak yooyu, waaye ngir ñi fi dëkk ñu xam ne fee ñi yor carte ñu baree fa nekk. Bokk na ci li nga xam ne war nañ koo ñaax ñi dëkk Touba te bàyyi seeni résidence, fu mel ne ay Parcelles Assainies. Boo demee Dakar, Parcelles daanaka Touba ko moom daanaka ak yu mel noonu. Ñooñu ñoom it ñu toxal seeni résidence, indi ko ngir mën a gën a dooleel dëkk bi. Ba tax na politiciens yi gën koo mën a bàyyi xel. Maa ngi lay xamal ne dëkkub Touba rek li fi bindoo gun nii moo ëpp région Ziguinchor bépp la fa bindu. Ndax Touba 250 000 la. Te Ziguinchor gépp boo ko boolee 233 000 personnes lañ. Kon bu fekkoon ñi fi dëkk dëkk cosaanoo fi, ñëw nañ bindu si fi, cërale ko dëkk bi, dooleel ko ko, dana tax ba poids électoral bi gën a am solo. Waaye nag du Touba dong, réew mépp ñu gën a dooleel seen dëkk, ñëpp bindu ci. Loolu dina tax ba ñi yor kàddu réew mi ak ñi ñuy laaj ñu gën a wormaal nit ñi.
Dëgg la.
Bu ma lay jox ci tubaab yi, ñoom foofa boo juddoo, booy am 18 ans, da ngay jékki-jékki ñu yónnee la carte d'identité ci sa boîte postale, boole ko carte électeur. Kon kooku xam nañ ne yow yaa ngi dëkk naa nga fii. Nag dañuy jékki-jékki di recenser, di wàññi ak yokk ngir politique yu leen Banque mondiale digal ak yu mel noonu. Loolu nag la ñu waroon a gën a saafara daal. Gis naa ne ci wàllu googu, ci wàllu taux faj taux bu faible boobu.
Dëgg la, macha Allah, loolu lu am solo la, sëñ Mourtada. Loolu ñëpp war nañ ko dégg, parce que nit ki bu fekkee ne respecté na kartam, di dem di bindu ji, ki nga xam ne nii mooy politicien bi da koy gën a Respecté, gën koo jox gëddaam.
respecté.
Waaye su fekkee doo bind, doo def dara, dañuy gën a jàll sa kaw rek di jàll. Nit ku nekk mu nekk mu waatin, maanaam citoyen dëgg, dafay respecté. Loolu lu am solo la. Sëñ Mourtada, ñu dem ci point bu am solo. Mooy Touba dañu waxoon ne ñoom kuñ faral rek nga gañe. Te gis nañ bii yoon ñoo farale waaye gañuñu. Loolu la ñu waxoon daa amul wala dafa am beneen njàngat bu gën a xóot loolu?
Waaw, man de loolu wax nga dëgg, loolu mi ngi koy niru, ndax waa Touba ñëpp dañ ne non, te teewul référendum bi jàll na, ndax wéy moo gañe. Waaye loolu dañ koy delloo ci li ma bëgg wax mooy ñu bañ a jaawale nag Touba ka xaqida ak Touba dëkk. Touba ka xaqida mooy Touba comme Pastef ak Touba ak ñi ko gëm ba Sëñ Blaat naan ku wooteelul ba mu joxe ndigalam loolee. Boobu daa indi woon nit moom it ay justification. Boobu ñi ngi sanc Touba. Sanc ko koo xam ne yaatal laa bëgg a wax. Sëñ Blaat woo nit ñi ne ku ñëw fii, indi fi kër mooy sa seere yomal xiyaam. Wax yu baree bari ba nit ñëpp wuy si ko, muy defar dëkk bi. Gouvernement bi di ko ci jàppale, muy taxawal benn projet de société boo xam ne nii Masron Touba lañ koy wax. Booba dafa jug taxaw ci projet bu mag boobu nga xam ne Sëñ Touba lañ ko dénkoon. Moo ko jaraloon nag mu wax waxam juree jooju. Waaye fi ñu toll nag, Touba dafa nekk dëkk, nekk Pastef. Dëkk Touba mooy ñi fi dëkk, li ma doon wax léegi. Seen résidence war fee ñëw. Ñoo am ay njariñ yoo xam ne nii ñoom dañ koy dugal ci réew mi ak di ñu di leen ko war a delloo. Kon kooku képp koo xam ne nii say waajur fi la nekk wala sa kii war nga dëkk fi, war ngaa fexe ba yéene jooju nit ñi mën a laaj ci sa baat. Kon nag Touba comme dëkk laa jàpp ne moo ne déet. Mais Touba comme xaqida mooy ñi ne waaw ak ñi ne déet, ñu ci bari njabootu Sëñ Touba dañ cee nekk. Te ñooñu su sëñ bi motivé woon, joxe ndigal na ko Sëñ Blaat defoon te motivé ko, mooy wax li tax mu di ko def. Sëñ Blaat bu leen fàtte ne xëyut rek wax ko. Nit ñi kenn amul sikk ci ne doo fallu ci réew mi, ndax Sëñ Blaat ba mu ko defee way na. Kon Touba, ku yaakaar ne Touba xaqida mooy wax, damay ragal ne mën ngaa tàbbi ci erreur yooyu ba tax nga fekk gaynde gu nelaw nga yëg ko. Touba dëkk mooy wax, ay citoyens yoo xam ne dañ leen a laaj ci ni ñuy yore réew mi, am ci yu bari yu ñu ciy déggee yoo xam ne ni maanaam ñu ngi ciy dégg yoo xam ne mën na leen tiital sax. Waaye ñoom bañ ñëwee leeral kilifa yi, kilifa yi jël nañ équidistance, li ñuy wax maanu ci. Waaye su fekkoon nit kilifa yi def nañ ñi kilifa yi daan mag yi leen jiit daan def, jële ko ngir ndigal te leeral ko niñ ko baaxoo defee, kooku moom amul weran ci ne du Touba googu la ñuy wax. Ko waa xaqida boobu day
Macha Allah, lu am solo la. Ñu ngi ko xaajee ñaari xaaj: Touba ka aqida ak Touba ka Madina. Kon Touba ka Madina moo wax, maanaam moo wax non ba noppi gañwut. Waaye Touba ka aqida moom Fu murit nekk ci àdduna rek, sa fa nga nekk sa Touba la. Loolu lu am solo la. Ñu ngi leen di fàttali rek ne ñu ngi fii ci studio Al Azhar Touba di dalal Serigne Mourtala Kébé, di jàngalekat, di yarkat, waaye itam di gëstukat, di opérateur économique, di yëngu itam ci nekk entrepreneur BTP, di yëngu ci domaine yu bari ci wàllu jëm ci économie. Ñu koy dalal fii muy sunu yore itam sunu desk italien. Kon Serigne Mourtala, dañu daal di jàll ci beneen point bu ama am solo, muy chantier yi nga xam ne nii président de la République monsieur Macky Sall nee nañ amal na ko fii ci dëkk bi, ak yum nësër ne dina ko amal, lu ci mel ne Ila Touba bi ak hôpital bi mu fi diggee ak yeneen infrastructure yoo xam ne ni def na ko fi ba pare Touba wateelu ko. Léegi loolu da naar ba daa delloowul xorom sa wala?
Waaw, ndax Touba boo seetloo, gouvernement bi da daan ñëw rek, bu ñëwee wax ak kilifa yi daal di dem, te yëgut ni nit ñi daan wuyusee wa appelu seen baat boobee, ni nit ñi doon màngsee di dëkk. Moo tax ñoom démographiquement, maanaam ni dëkk bi màgg da leen a bett, dañoo xëy gis Touba nekk deuxième ville du Sénégal. Abdou Diouf sax am na ci bi mu daanoo ba nekk Touba, am na bis ma déglu benn kii bu ko RFI di laaj, mu ne yëgul fu deuxième Touba nekk deuxième ville. Loolu nag moo leen jaaxal ba tax na politique développement yu bari fii ni mu war a demee xamuñu ko sax noonu. Parce que Touba it ñoom daanaka dañ koo jàppe rek, dañ ko jàppe woon noonu dëkkub siyaare nangam. Léegi nag loolu bi mu amee, sëñ Saliou moom mi nga xam ne moo fi nekkaloon sëñ Touba, yoroon dëkk bi, mu dem ba gis na ay farata yu bari war na ci dëkk bi. Mu jël addiya murid yi ak la muy liggéey ci xel ko murid di ko jàppale, simb ay liggéey yu mag ngir def ko fi. Loolu ba mu ko defee nag, président Abdoulaye Wade ñëw na ne na koy jël en charge. Moo koy defal boppam, ñu bàyyoon ko ci mu digg woon 100 milliards. Loolu it bul fàtte ne 100 milliards lañ def Thiès ak daanaka xeet yooyu la mooy Touba yeeyoon na ko. Maanaam pont bee ca Ndakaaru rek 7 milliards la. Te ba léegi ñun fii Touba li fi duggagul lépp boo ko boolee, fanweer yi moom dañuy wax ndax mën na ko am déet. Ndax Wade lam tàmbali woon ak li fi nekk ni lépp boo ko boole woon, gëw ma ne àgg na ci 30 milliards. Kon nañu waxaat lan lañ fi def. Da doolu dañ koy wax waxu jàmbat. Dama bëggoon ñu xam ne mbooloo mu toll nii yeyoo nañu defal fa, ñu delloo leen ci ay infrastructure. Ndax am na ci wàll goo xam ne nii saa su ñuy def dañ naan dañuy def Touba ngir ne dëkkub diine la. Bu luñ fi def sax da nga gis ñu yokk ne dañuy yemale dëkk diine yi def nangam, te Touba mbooloo mi fi nekk yemut ak kenn. Li fi dem ci wàllu diine, taalibe yi def nañ ko. Taalibe yi tabax nañ jumaa ji, ñi ngi tabax daara kaamil yi, ñoo tabax jànguwaay yi, tabax nañ dalukaay yi sax yi ñu dalal la gan. Kon gisuma fi loo xam ne nii kuy defal sëñ bi, defal en tant que sëñ bi ci diine, loo xam ne ni mën koo def, ndax taalibe yi def nañ lépp. Ba lamp yi war ci dëkk bi sax, boo demee ay daayira ñoo koy gàddu di ko def ak yooyu. Kon Touba bu amee lu ñu fi def mooy gouvernement bi leen fi war la ñu waroon a def. Leen fi war ñu jéem koo gëm ko matala. Loolu nag laa yaakaar ne moom la ñuy jaawale ba tax ñu naan dañu fee def nangam, mais ñoom li ñu fiy def tam war leen. Ñun waxuñ ko li muy def Ndakaaru, la muy def la ñuy war def ci capital bi. Ñëpp a bokk capital bi, waaye ñëpp buñ seetee li ñu teg biñ bokk muy budget bi, ñëpp bokk ko. Bu ñuy delloo war nañoo xool fu nit ñi nekk ñu delloo na. Kon war nañoo bàyyee wax naan Touba bu ñu defaree cité religieuse yooyu, da nga gis cité bu ñuy defar boo xam ne ni benn quartier ci Touba moo ëpp région ba mu dëkk laa bëgg wax, région ba mu dëkk. Benn quartier ci Touba ko ëpp. Kon nit ñi fi nekk, bu fekkee ne defar lu baax ak jaamu soxla nit ñi, dañ fa war a bàyyee wax sax turu diine, ndax diine ji mat na sëkk fii. Ñi ngi jàngale diine bu baax, ñi ngi jàngale. Li ma gëmoon kay mooy ñu waxtaanee ak nit ñi nu ñuy def ba indi infrastructure yi nga xam ne mooy defar nit ci wàllu àdduna, ngir ne nit ñi li defar ci àllu àllaaxira def nañ ko. Waaye comme ñoom sëriñ si, su fekkoon ne dañoo ñëw bëgg a yor àdduna bi, ñoom ñooy toog fee, waaye dañoo ñëw yor wàllu àllaaxira, ñoom it wàll gi nga xam ne moo aajowu kilifa yi def ko ci àdduna, ñu jéem cee taxaw bu baax, lu mel ni njàng ak yu mel noonu, ñu ñëw diisoo ci kilifa yi. Ndax am na ci ñu jël ay arme kat di laaj seen bopp, dañu diisoo ak ñoom. Fii nag dañu duñ jàng tubaab, dañoo bëgg a jàng xam-xam rek. Loolu war nañoo ñëw diisoo ci kilifa yi. Yooyu laa gën mooy infrastructure war lu mel ni autoroute bi nag. Boo jëlee autoroute bi nga bëgg koo tabax ci Sénégal, laaj naa la foo ko mën a tabax, fu ko mën a rembourser, ndax ñun yoruñ xaalis bi. Ay Chinois ñoo ñëw bëgg ko fee tabax ngir bëgg mu indi leen rentabilité, delloo leen seen xaalis. Ñu ne fee 15 at danañ ko mën a rembourser. Bi ñu defee étude bi, Touba rek moo ko mën a jël. Ndax deuxième ville du Sénégal boo ko waxee nit ñi fi dëkk. Waaye deuxième maanaam destination bu gën a rëy boo génnee Ndakaaru bu am Touba amut. Parce que boo defoon sa autoroute jëmale ko beneen dëkk, mën ngaa perte. Fii rek nga ko mën a jëmale, te boo ko fi jëmalee buñ la ñu mën laa rembourser ci 15 at yi. Kon du autoroute Ila Touba mais Ila Sénégal la. Léegi autoroute bi li muy servir mooy Tivaouane, bu rombee Thiès rek am na bretelle bu jëm Tivaouane. Su rombee Diourbel rek jëm na Kaolack. Léegi nag jëm servir Matam digg réew mi. Kon autoroute bi Sénégal lañ ko defal. Te Sénégal fi ko mën a gën a rembourser mooy dëkk bu mag bi.
Dëgg la.
Nañ bàyyee wax ne autoroute bi moo tax ñu def, waa Touba it xam nañ loolu. Moo tax it jéemuñoo Neexal kenn di ci woote. Dañoo woote ngir ne yu résultat yi ma la wax ni yu bëree bëri.
Dëgg la.
Loolu daal laa yaakaar ne moo ko waral, waaw.
Te li ci des moom ay dig la, ndax hôpital bi lu ñu wax la rek, waaye saguñ ko moom.
Waaw, hôpital bi nag moom mooy li nga wax noonu rek. Hôpital bi moom murid yi ñoo fi def bii fi nekk.
Waaw.
Bay fa nekkoon it dëgg la, li yéeg dañ ko niveau hôpital. Waaye manquement yaa ngi fees dell, yaataloon ko. Man fa laa dëkk ci wet gi far. Yaataloon ko ba yokk njëriñ ya ba nga xam ne doo ko def beneen sax dañuy gën a, ndax fee daanaka hôpital bee moo ëpp sax bu mag bee la muy jël daanaka. Par rapport ak dimension bi mu yor.
Macha Allah. Dëgg la. Kon mu mel ne daal bu ñu déggee li nga wax, dafay mel ne liñ ñu jox, maanaam bu doon fukk benn ba lañ ñu jox, te bañ ñu jox dañ koy yelloo.
Dañ ko yelloo, wax dëgg Yàlla.
Waaw, nekkul ne loo xam ne ni dañ ko mayoo la.
Waaw, loolu moom
Te it yow di nga ci xam dara, yow mi yëngu ci wàllu gerte ak yooyu. Am na ko ma ne Sénégal li ñu fiy bàyyee ci gerte yëpp 80% yi Touba lañ koy jaay si.
Wax dëgg Yàlla, ndax fi ne fii ñun ay kaw-kaw lañ.
Waaw.
Maanaam ay góorgóorlu ku ne yor sa bopp moo fi xew fii. Maanaam ñu bari doon nañoo jàng école yor xam dëgg la nag ñun ñëpp li ci jàng école yi am nañ ko. Yow ñun ñi sax dañuy corriger. Ñun ñu yëngu ci yu bari da ngay corriger sax say secret, ndax tubaab ab làkk la wu ñuy jàng rek te dégg nañ làkk yu ëpp yooyu ni nga ko ni mel noonu. Waaye ñun ay kaw-kaw lañ, ay baykat lañ. Moo tax ñi ci am xaalis sax buñ seetlu fi ñu ko investir ci wàllu googu la. Tax na ba réew mi li ci ëpp buñ bayee it, ñu ci bari fii lañ ko ñëw. Boo demee chinois yi da ngay yàq chinois yi ci marché boo duggee da ngay yaakaar ne yaa ngi caane town Touba gi daa bari chinois loolu ñu ñibbi gerte.
Dëgg la.
Loolu li muy waral nag mooy dynamisme ak njàmbaar ak ñi fi dëkk bañ a xaar kenn, te loolu nag Sëñ Tuubaa ñu ko yore.
Dëgg la,
Waaw
effectivement, macha Allah, loolu lu am solo la. Loolu xam naa ne ci gën a xóotal sax beneen yoon, parce que lu am solo la. Parce que damay dégg ci politiciens yi kenn di wax ba ci yàgg rek mu ne Sénégal ci élection yi ñu ngi door a commencé nag di xam lan mooy république. Xam nga loolu dama ko xam ne ree damaa jàpp, parce que 50 at nga am ko, sa citoyen di door a xam luy république. Mais mi ngi mel ne ma dalal kenn alxuraan mu jàng 50 at, ma nga mi ngi door a fer ijji, wala mi ngi tàmbulee fee fer ijji. Loolu beneen yeneen débat la.
waaw, république moom sëñ Lamine xam naa jar na def ci débat ndax république mooy liñ bokk te loolu waxtaanee guñ ko ba léegi.
Waaw, exactement. Mi ngoog, voilà. Kon léegi sëñ Mourtada, ñu jàll ci beneen point bu am solo, muy élection yi. Dégg nañ ci wàllu violence, spécialement ci dëkk bi nga xam ne mooy Touba. Sëñ Touba ku ne xam ne ni léppam jàmmale woon. Moom bañ na ko ba inni ujaahidu bil ulumi wa bit tuqaa la wax.
Ndeysaan
Man su may xeex xam-xam ak ragal Yàlla laay xeex. Dañ dégg ci ay mbindam bi laa aydan aw alami, dégg nga, bi di ayaali bi laa bukaay, nga xam ne léppam rek jàmm la.
ndeysaan. Lii bilaa bukaay ca bilaa bukaay, allahu akbar.
Yow njàngan moomu bi wàllu violence bi, waaw.
Waaw, loolu boo ko seetloo jàng bi da nga koy jël national ak Touba, ndax njàngat man dama ragal ne nit ñi ni ñuy defee politique mooy ni ñu leen nañ déparé woon ca njëlbeen ga ñoom Senghor nga xam ne boobu ñoom dong nga xam. Nit ñu xam bu ñu ñëwee dajale ci ëtt yi booba saal yi réew mi amagul infrastructure yoo xam ne amuti saal dara, ba tax na nit ñi kii ak xumbal jël mbëri làmb yooyu réew mi ñi fa ñuy royee dañ koo weesu ñoom. Fa ñuy royee ci wàllu àdduna comme ñoom ci saal la ñuy dajale ko. Loolu bu ñu ko doon def ak média bu bees bi nga xam ne léegi am na, muy rajo muy télévision, mënoon nañ ciy toog di wax seeni xalaat. Léegi ñëpp am rajo ak télé daanaka. Loolu moo gënoon, dana tax ba violence yi am. Bi ci des it mooy ñi teegal ñi toogal parti yi ci région yeeg département yeeg gox goxaan yi mën naa indi xëccoo seen biir ba nga xam ne noonoo lay jur. Loolu mën naa indi violence bu bëree bëri. Loolu it bu fekkoon ne ñooñu jël nañ yeneen méthode mën naa bañ a am. Bu dee fii ci Touba, maanaam ñi fi teewal nguur gi moom du mën a ñoom, waaye gëm naa ne ñoom seen biir ñoo doon xëccoo ba indi fi violence bi nga xam ne ay wi nga xam ne moom du fay mukk, ndax ñoom seen biir ñoo doon xëccante di wuññante lu ñaaw. Ba tox na la waaju yi jëw wala keneen di wax lu ñaawam nga sulli ko. Te wala taje su la ñu wax. Nga wala yaxta ba'dukum ba'da. Yooyu yëpp ba mu jeex nga jël yu ñaaw yooyu di ko fésal ba mujj yàq nit koo xam ne moom it yaa xëy na maanaam gëm naa ne lu la teggit mayut ngan ko bañ am, ba tax na ñoom fayantoo boobu jural leen ñu jur noonu si biir. Loolu yàqal na ka leen fi teewaloon. Tax na nit ñi sib ñu baree bari ci politiciens yi. Politique daal mën nañ koo def. Bu ñuy wax politique, bu dee ci tubaab yi ñu gën a xam ñoo koy def. Maanaam yëfi mbooloo mi la, waaye ku xam a koy def. Dëgg la fii mënoon nañoo yaatal ba nga xam ne ñëpp dañuy xam. Waaye boo demoon fee juriste yaag yooyu ñoo def politique. Kon fii ñi leen teewal Tuubaa war nañu refléter dëkk bi, war nañu doon ñu xam. Ñu yor di koy donga daara, ñu yor yu koy baax. Waaye seet nit ñoo xam ne xamuñ ay idée lu dul jeqi nit ku ñaaw. Seen adversaire sax bu ñuy wax ak moom dañuy seet bu waxee dara ñu dem seet jëf ju ñaaw juñ ko mën a waxal ne moo nekkoon nangam wala nangam la woon.
Waaw.
Loolu laa gëm ne bokk na ci li gën a wér. Te Sëñ Tuubaa nag dañuy jéem rek, waaye dëkkam bii maanaam gëwma ñu mën ci dara, ndax moom ñun dañoo am sécurité. Maanaam nee na ila siwa
Duuriya wala.
duurin texal aram rëmu wa ahlu badrin hum humaatu xarami. Ila siwa duurin texal aram rëmu Wa ahlu badrin humaatu xurumi.
Hum humaatu xurumi.
Sama xorum bi Sëñ Tuubaa nag.
Ahlu badrin moo koy aar.
Ñun xamuñ fa mu yem. Waaye xorum Sëñ Tuubaa moom ahlu badrin koy aar.
Ahlu badrin na koy aar.
Loolu nag fu mu amee, ah, ña fay jéem lay yërëm rek te jéemal leen ñu jéem a sàmmaat te yokk war may dëkk bi.
Macha
Loolu
Am na tam foo xam ne ti ma yokkale ko ci man am ma ni bi suu'i ba abi darar dunya wa uxra la yufaariqu sharar.
ca allahu rabbi.
Sëñ Tuubaa dëkkam bi daf koo fonk, bëgg ko, bëggul ko fii def lenn. Loolu moom yi ñuy point yi ñu wax yëpp, sëñ Mourtala, yaakaar naa débat beneen débat spécial la, ndax fi mu tollu dëkk bi defe naa mérito wul yenn yu baree bari, te yaakaar naa ñu xam war naa nekk ci seeni loxo ba nga xam ne yu bari bari dinañ jombante di ko fi def. Kon ñu jàlle ci point bu am solo ci léegi li nga wax sax ne yenn defin yi du refléter population bi. Ci foofu xam naa mooy avant dernier point bi, mooy est-ce que suñ politiciens reflété nañ la population sénégalaise avec taux de participation bu faible bi?
Waaw, xam nga loolu am na benn partie du ko bu reflété, mooy li nga doon wax ci république bi. Maanaam loi dana du nanguwul ko xamut. Te dëkk bi fii xamuñ loi yi. Ndax loi yi jàmbur la. Loi yi làkku keneen la. Ñi yaakaar nañ ne bokkuñ ci, foog nañ ne politicien sax bu ñu leen war a sédd nit ñi moo koy wax. Mooy li ëpp ci mbooloo mi. Looloo tax mënuñu refléter population bi, ndax population bi dégguñ sax làkk bi ñuy politique. Français nee nañ 20% moo ko dégg. Loolu francophonie moo ko wax wala lu ko ëpp tuuti. Léegi nit ñi dégguñu làkk wi ba tax na lu ñuy wax ci politique dañuy yaakaar ne lu jàmburee nga ne. Léegi loolu bokk na ci li nga xam ne maanaam te ñoom fu ñu jógee ñu ngi ñuy wax ci loi article 1, article nangam, république, cinquième république, troisième république. Mooy yoo xam ne nii ñun day mel dañuy lépp ci ñun. Te yooyu ñuy wax noonu nag, am na américain bu wax fan yi muy Donald Trump, mu ne africain dañ leen war a coloniser waat. Daanaka da ngay ànd ak moom, ndax bu fekkee ñun bàyyi nañu ba nag fu ñu ñëw ñu dem di jëliwaat ci ñoom rek, bu ñu toll naan article naan di jëli seen yëf, di jëli seen i wax, di jëli seen i jikko.
Effectivement.
Mais loolu nañ ñu coloniser, ndax ñoom ñoo ñu gën a maanu ñi fi nekk sax.
Daanaka sax boo koy seet leer benn forme colonisation la rek.
Mais colonisation bee sax moo gën a leer ngir ñu mën a wax ak ñoom direct.
Waaw, exactement.
Waaye teg fi ay intermédiaire ci diggante bi, ñoom ñi nga xam ne reflétuñ population bi. Loolu moo waroon république bi nga doon wax. Lu jar a fondewaat la. Man gëm naa ne li indi solution bi mooy ñu jël nit ñi, xamal leen liñ bokk, muy li ñuy séddoo, ay wax dong la. Gone bu juddoo 6 at yim yëpp da koy ñàkk bu demee école. Ndax dañ naan ko la nga xamoon lépp baaxut. Sa yaay ba moytul lii, baatal yooyu mu ko doon wax yëpp day ñëwaat ñu tàmbalee ko buy wax moytul. Ah, attention boobu A bi rek ba lañ koo jàngal ba mu koy xam ak T beeg yooyu. Loolu perte de temps bare bari. Nañ jàngal nit ñi règle yi lu gàtt ci wolof ak ci tukkulóor ak yeneen làkk yi.
Dëgg la.
Kenn ku ne dëkk ba nga dëkk, ñu def fa école yoo xam ne dañ fay mën a jàng bind, wàññi ak mën a xam luñ bind. Loolu muy nit. Boo noppee nag boroom xam-xam yi, ñoom ñu gëstu ji. Ñooñu mën nañu dem ci làkk moo de làkk xam-xam yi, te làkk xam-xam nag maa ngi lay xamal ne français lu ci néew la. Boo deeloon téléphone yi ñu yor nii rek, Samsung moo ko liggéey ca Corée. Te kooku duñu ay français, dañ ko traduire mu nekk français. Léegi ñun français li ëpp ci seen xam-xam bi ak lu ëpp ci technologie bees yi, ci anglais lañ koy jànge, ci lañ koy gëstoo, ñu traduire ko seen làkk. Ñun nag dañoo waroon a jàng li mbooloo mi soxla. Lu mel ni orfu yeeg aada yu njëkk yëpp ñu jàngal ak suñu culture ak suñu cosaan. Ak nu ñuy bindee, ñëpp mën a bind, mën a wàññi ci làkk yi. Làkk yi ñuy wax fii ñëpp xam nañ ko, wolof moo fi jiitu. Moo teewul keneen wax làkkam. Yow barki démb nga jógee Japon. Te Japon di ñu si bëri dégguñ japonais. Ci téléphone yi sax daanaka boo waxee léegi mën laa tontu.
Jaara kay.
Kon làkk wi mooy problème développement bi njëkk am. Ñu jël wolof bi jàngal ko ñëpp ak seen i làkk. Te lu yomb la, gox bu ne jàng làkkam ngir mën ci mën a su ko defee li ñuy def dañ koy xam, ndax bu ñuy waxatee nit ñi wolof lañu. Léegi nag yëfi technique yi nag kooku ba ci fiq boo diine ji may wax nii doonul ne fii dëkk bi ñëpp a dégg fiq. Dañoo jàng rek farata, waaye buñ jëlee ñu jógee ci daara ji, buñ jëlee téereb Sëñ Suhaybu boobu mën nañoo xam li ñuy wax lépp ci fiq ba ca risaala, ba ca xale li ci nekk wax nañ ko, ndax tënkal nañ leen ko ci wolof.
Wér na.
Loolu laa gëm ne bu ci politiciens yi jubloon farata ci kaw farata yi la, mooy farata ji gën a jàmp mooy ñu boole nit ñëpp ci lii ñu bokk.
Dëgg la. Wér na, wér na, wér na.
Loolu laa yaakaar ne man doonoon bokk na ci li saafara jafe-jafe yi.
Macha allah, loolu wér la sëñ Mourtala. Xam nga li ma la koy dëggale la rek mooy tey jii boo jëloon ñu ay élèves yu jàng français, ñu jàngal leen hymne national Sénégal, pincez tous vos corps à frapper le balafon ba mu jeex, nga ne leen tekki leen ma ko ci wolof, kenn du la ko ci tekkil. Nga ne leen d'accord, kon français bi ngeen ko doon jàng tekkil leen ma ko ci, duñu la ko ci tekkil. Kon lu taxoon ñu doon jàng? Waaw, pincez tous vos corps, keroog laa ko wax kenn xamu ko, ma ne ko mooy riiti leen te tëgg rek, riiti leen te tëgg. Yow ay foo sax hymne national bi sax ay foo la, ay riitee ki tëgg.
Wax dëgg yàlla loolu dëgg dëgg dong la de.
Yàlla xam na ne sëñ Mourtala lii beneen tomb la boo xam ne war nañuy defaa beneen jalsa pour waxtaane ko.
Incha allah.
Léegi xam naa caméraman bi sëñ Thierno mi ngi may soññ ci ne waxtu wi jege na. Léegi sa kàddu gu mujj mooy lan?
Waaw, xanaa di gën a sant tey julli ci yonent bi te di rafetlu seen liggéey te di ñaax waa Touba Ak waa Sénégal gépp koo xam ne nii wax nga dëgg Yàlla mën ngaa bëgg a dooleel sa dëkk, dooleel sa gox, mën a jox politiciens ñu yokk wor ma ci yéen. Ñu dem yor carte ñoom it. Te di wane si di woote waaw wala déet. Wala ngay woote bulletin nul sax, mais ngay woote ji. Dana tax ba li ñuy soppi ci réew ñu mën ko soppi. Jamonoy boycott weesu nañ ko. Ah, ña fi nekkoon ay tubaab lañ dëgg la, waaye sëñ Moussa Bassirou mas naa wax ne nii suñuy jarbaat la ak suñuy doom. Kon ñoo bokk yëf yi. Bu ñu yaakaar ne lu jomb nañ dem nangu ji ko.
Dëgg la, effectivement.
Ñun ñëpp nag la ñuy wax mooy nañ dem ñu waxtaane ko. Ngir mu ne boobaa jàmbur yi ñuy wax tubaab yi ak France yi jéem ci ñun dara duñ ci mën dara. Loolu daal laa yaakaar ne.
Macha Allah, jërëjëf Serigne Mourtala. Yéen mbokk yi nga xam ne yéen ngi bàyyi doon, yéen a ngi doon bàyyi xel seen Mobile TV Al Azhar Touba. Ñi ngi leen di fàttali ñi ngi doon dalal Serigne Mourtala Kébé moom Soxna Waalo Mbacke moom Serigne Saliou. Mu nekk opérateur économique, nekk maanaam nekk suñu desk italien. Yu bari bu xewee ci wàllu gu demee nii dañ koy woo mu ñëw andi ci xalaatam, ndax ku jaxasoo réew mi la te ku xam lu bari la ci réew mi. Léeg-léeg nag maanaam mbir mi yemul ci liggéeyam rek, waaye léeg-léeg itam lépp loo xam ne ni dafa aju ci dañ koy woo mu tënk ci, bu ko defee baaxee ci mbokki taalibe yi. Yéen ñi nga xam ne itam yéen a ngi bàyyi xel Al Azhar Touba, ñu ngi leen di ñaan ngeen abonné ci site bi bu baax, te itam ngeen téléchargé application yi, ndax loolu suñu ndimbale itam. Di sant ñi nga xam ne nii ñoo ñu doon teewlu, di sant Serigne Thierno mi nga xam ne nii moom moo nekkoon ci xarala gi, di sant Serigne Souhaïbou Mar ci montage yi. Di leen dig daje ba beneen yoon incha allahu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.